Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono bi nekk saa su ne. Mbokk yi, tey mu mel ni rek ñu ngi dellu si ak Cheikh Lamine Diop. Cheikh Lamine Diop nag, li waral tey jotaay bi, macha Allah, mbokk yi daañ ko waxtaanee tuuti. Li ko waral rek mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Barhama mi nga xamante ni bawoon na fi, nga xamante ni tamit ñu bëri mii nañ ko, ku bëgg Cheikh al Islam Baye Ibrahim Niass, waaye tam wàccu fi liggéey. Mu mel ni tey am ay seede yoo xam ne moom la ñuy jël ci moom, waaye balaa ñuy sori ci loolee lépp rek, dañ koy bàyyi kàddu gi mu daal di nuyoo cheikh bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Mouhamadou Lamine Muntaxa ak jàmm ji yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal, waaw.
Ok, Cheikh Lamine, mu mel ni tey sa diggante tey bëggoon nañ ñuy waxtaan ak seede yi nga xam ne war nga koo indi ci Cheikh Abou Barhama. Balaa ñuy sori, kan mooy Cheikh Abdou Barhama? Bëggoon nga indi ñu ci leeral.
Cheikh Abdou Barham, tur wi netaal la, mais moom amutoon, moom amut dëgg-dëgg amut. Moom mbëggi li Baay Ñas gu doon dox la, waaw. Mais tur wi daf ñuy netaalal jëmm ji nga gis ci photo bi nii. Ñu xàmmee ko ci Kaffrine, mu gënee àdduna dëkk bu ñuy wax Ndugubeen. Ñu xamee ko foofu, netaal boobu la ñuy tur wi di jox, mais moom amul dëgg dëgg dëgg. Xaqiiqatu Cheikh Abdou Barham, mbëggeeli Baay la ju doon dox ci kaw suuf, wala juy dox ci kaw suuf, mbëggeeli Baay la, waaw. Mais nag Cheikh Abdou Barham mooy netaal jëmm ji nii, jëmm ji noonu ci la mbëggeel googu dëkkoon. Moo tax moom jàngalewut boppam, Baay rek la doon jàngale, waaw. Kookoy Cheikh Abdou Barham, waaw.
Cheikh Lamine, ma dellu si waat tuuti sa relation, sa diggante ak Cheikh Abdou Barhama, seen relation lan la woon?
Cheikh Abdou Barham, Baye Niass daf ma yar, jàngal ma, xamal ma ci xam-xami alquran lu baree baree bare ak xam-xami yi ñuy jëfandikoo ci diina, yar ma ci bëgg Baye Niass ak liggéeyal ko, tàggan mu baax a baax a baax a baax nag ci liggéeyal Baye, waaw. Suma relation moom lu yaatu la, suma xarit la, suma sëriñ la, mais mun naa wax ne suma xarit la, ndax dama ko bëggoon wala dama ko bëgg ba mu amul ku mel ni moom ci suma xol, waaw. Te loolu dootul am tam ci àdduna, waaw. Mu nekkoon kilifa goo xam ne waxtu woo wéeteeg moom, soo génnee, su la yarut da nga naan kii du nit, mais bu la yaree da ngay xam ne mbëggeeli Baay dëgg ni lay mel, waaw. Kooku sama relation moom nag, gis nga nii ngay gis nii ma ànd ak moom ci photo bii nii.
Photo bi ndax dooñu ko baaxee, fii fan la woon?
Fii dëkk bu ñuy wax Kër Jabel Sene la, ci biir Saloum, ci boori Pësi teeru, dëkku muqaddamam bu ñuy wax sëñ Omar Ndiaye, di jëwrinam ju mag moomu tamit ci Saxam Baay. Waxtu wu ne fa lañ ko daan tëjee. Dëkk bii 2019 bi ñuy tëj Saxam Baay moo nekk nii foofu ci Kër Jabel Sene, ci dëkku sëñ Omar Ndiaye.
Mën nga ñu baaxee tuuti Saxum Baay mooy lan?
Saxum Baay mooy lim daan dajale ci taalibe yi, bàyyi ñi ko oo ci seen bopp, du seeti kenn, du oo kenn ko ndax ma ñëw. Yaay dégg rek mu yëngatu ci Saxam Baay, nga bëgg a def ci Saxam Baay, nga ne ko soxla naa, ñëwal ci man. Waaye su dul loolu moom ci njabootam lay wër, ñu dajale ku nekk lam am, dugub, gerte, mboq, xaalis, loo am mu dajale ko. Du dem Kaffrine, magasin bi nga xam ne ci li wàllu pasi goog ma wax la ci biir Saalum, Jingili ak Njombaatu ak Lagem ak Waalo lañ fa daan dajale, magasin bañ ko daan denc ci biir Passy la ne, loolu du dem Kaffrine. Ku ñuy wax Cheikh Basir Gaye moo doon amee magasin boobu. Bi mu demee ba mënut wéradi, ñu jox ko oustaz Dialege Ndiaye, moo ko amee at yii. Loolu su jógee ko Passy, Madina Baye lay xam, du dugg, du romb, du dem Kaffrine. Gox yépp ci Sénégal lañ ciy dajale, magasin ba ci gox ba lay ne.
Su jegee ko ci dëkk boobu, ci gox boobu, Madina Baye lay jëm direct, du dugg Kaffrine. Waaw, kooku loolu mooy Saxam Baye. Su ko defee nag, mu mois de août jotee, mu yóbbu ko Madina di ko séddale ci biir kër Baye, këri Baye, muqaddam yu mag yeeg seen doom ya fa des ak doomi Baye yeeg ñi liggéeyal Baye ñim ci xam, noonu la ko doon séddalee. Waaw, loolu mooy Saxam Baye.
Muy lu am solo. Fi may tëjee rek, yaakaar naa ne gis nañ ci nataal bi, macha Allah, gis itam ku xool xam ni cofeel amoon nga cofeel gu rëy ci moom. Fi may daanele mooy lan moo la gën a marqué ci moom, nga xam ne boo koy fàttaliku dina la touché trop? Waaw, li la gën a neex ci boo ko sa diggante ak moom, relation.
Xam-xam, waaw, jëmmi xam-xam la ju doon dox. Dimension am ci xam-xam, da ngay am xam-xam soog koo xam. Waaw, te sëriñ bi ku baax la, ku baax a baax a baax a baax la, ku bëri xam-xam, te du boroom xam-xam benn fànn, fànn yi ñuy xam ci lislaam yëpp la goreel. Soo demee ci dëkkam ba, yëpp la daan jàngale. Waaw, am na ci xam-xam loo xam ne man yaakaar naa ne dootuñ ko dégg. Waaw, loolu yaakaar naa loolu, waaw.
Jërëjëf Cheikh Lamine Diop. Yaakaar naa ci témoignage yi, xëy na ni ñu ko waxee, xëy na wax ci moom sax yombul la woon, waaye itam mënul woon ñàkk, ndax sa relation diggante bi nga amoon moom, mu nekkoon sa sëriñ, nga di taalibeem, waaye ngay sori ci moom lool. Parcours yu bëri ànd ngeen ko, relation yu bëri dox nga ko sa diggante ak moom. Cheikh Lamine, foofu la ñuy tàggatoo. Yéen kàddu ngay delluwaat ginnaaw si nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey mbir mi tiis bi ba nga xam ne wàcc na, képp koo xam ne am nga looy dund rek ci umma islamique, yëg nañ ni jëmm ju baax dem na. Loolu ngay tàggatoo.
May tàggatoo di nuyu, di siyaare yaay mi bàyyi, muy mu doon soxnaam, nekk ci wetam, man muy suma yaay, may denc doomam. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Papa Diaw, xaadimu Cheikh Abdou Barham, Oustaz Cheikh Dramé, Oustaz Aboubacry Ndaw ak waa Kaffrine yëpp. Waaw kay, maa ngi jutal ci néew boobu nag xalifaam muy Cheikh Baye Awal, nga xam ne tey moo des ak ñun, mooy suñ baay ji des ak ñun ci moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare ak mboolem waa Madina Baye Kaffrine. Waaw, di leen siyaare tamit. Loolu mooy suma kàddu yu mujj yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Lamine Diop. Mbokk yi, di ko santaat ci témoignage yi nga xam ne tey def na ko rek ci ki nga xam ne muy Cheikh Abdou Barhama. Yaakaar naa ne mbokk yi ñëpp gisoon nañ bés bi nga xamante ni Kaffrine tey yeewoon na ko, Medina Baye yeewoon nañ ko, ndax bëgg gi mu bëggoon Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass. Ñu di la santaat bu baax a baax. Tey mën nañu wax ni tey sa sëriñ la, sa xarit la, waaye tamit sa goro la. Loolu yëpp nga jël ko tey laxasaayu fépp foo xam ne jug na fa rek, yéeg nekk nga fa ak moom. Kon ñu lay santaat bu baax, di ñaan Yàlla suñu buur bi subhanahu wa taala xaare ko ci aljana yi gën a kawe. Kon mbokk yi, loolu Jàmm ji Info tey loolu lañ jël si woon fii ci diwaanu Médina ak ci Cheikh Lamine Diop, di ko santaat ci témoignage yu am solo yi, ci wàllu équipe technique beeg réalisation bi, montage bi, di ci ziar bu baax Seydina Omar ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf présentation bi ñëwoon fii ci diwaanu Médina, seen mbokk Taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.